Da ngay gis koo xam ni day def loo xamante ni kenn rafetlu ko. Nga wax ko ko mu ne la go. C'est-à-dire dëkk boo xamante ni que kenn joxantewul cër, kenn respecté wul sa morom, kenn joxul considération sa morom.
C'est vrai.
Mais dëkk boobu désordre rek na ñuy nekkee.
C'est vrai.
Lu neex waay def. Dafa jot nag nu am état boo xamante ni que on recadre ce pays. Te nag état daf ci am une très grande responsabilité. Si Sénégal am na benn waay nii waxtaan, mu ne xanaa xamoo Sénégal xam ban président la waroon am. Ma di ko déglu ba si yàgg, mu ne ma président mel ni Yaya Jammeh.
Waaw, kon day métti. Est-ce que attan nañu Yaya Jammeh? Attanuñ ko de, attanuñu Yaya Jammeh.
Ma ne ko bu ci dugg.
Bu ci dugg, bu ci dugg, bu ci dugg, loolu dafa diis. Ñun ak suñu fën ni ñu mel.
Ah waaw, ak ñun nu nu mel, voilà.
Ñun Yaya attanuñu.
Xam nga loolu moo lay wan ni ko ñun topp nañ suñu bànneex ba topp suñu plaisir, ba yàqal suñu bopp, yàq dëkk bi.
C'est vrai. Si.
Te duñ si sax rendre compte.
Si, c'est vrai.
Te Sénégal dafa am ay valeur nag. Pourquoi ñu ñuy woowee le pays de la teranga? Am na lu tax. Dëkk boo xamante ni que dëkk dàq ko ci àdduna. Mais yenn doomu aadama yi noo soppi réew mi. Seen wax ju ñaaw, seeni xaste, seen ñàkk kersa, seen mën a saaga, seen ñàkk ormal nit ak ñàkk respecté doomu aadama yi. Loolu tax na jikko yëpp yàqu. Lu neex waay def. Tout à l'heure am na lu ma la wax. Jigéen boo xamante ni que yow yaa ngi ci li la neex, yam ca suturaal sa bopp. Nga Yàlla bu la suturaalee, da ngay suturaal sa bopp. Ana jigéen ngay def loo xamante ni que lu baaxul, ngay def lu bon, di filmer sa bopp. Ana góor bi toog di def lu bon, yow Yàlla suturaal la, ngay filmer sa bopp. Moo tax boo suturaal sa bopp, Yàlla weer la.
Weer la.
Xoolal ñu ko fi defoon ñëpp weeru neen.
Vidéo yi lu
ñu filmer woon seen bopp ñëpp weeru neen.
Weeru nañ de.
Xam nga lu ko waral? Yàlla bu la suturaalee, da ngay suturaal sa bopp.
Si.
Boo suturaalu sa bopp, mu ne la mbedd baa ngoog, jëlal. Nit bu amulee kilifa, da nga koy bàyyi jinne doom kilifaam.
Doon kilifaam.
Tey boo xoolee Kocc, pourquoi mu am yenn affaires yi? Mais parce que ñu doon filmer seen bopp ñëpp, seen vidéo yi Kocc jot na ci.
Si.
Te sa xarit nga koy jox. Mu wóolu xaritam jox ko keneen, keneen wóolu xaritam jox ko keneen.
Si.
Sénégal mooy dëkk boo xamante ni yàq moo leen gënal defar. Yàq moo leen gënal defar. Noo lay fal, ñoo lay folli. Ñoo lay tagg, ñoo lay xas.
Ñoo lay xas.
Ñoo lay nangul. Suba nu bañ la. Waaw, loolu on est dans quel pays?
C'est le Sénégal.
Waaw, léegi kon fu ñu jëm? Kon fan lañ jëm? En tout cas war neen xoolaat suñu bopp.
Am na solo.
Nu xoolaat valeurs yi. Xoolaat suñu ay comportement.
Macha Allah.
Xoolaat suñu ay réaction. Am na loo xamante ni nag éducation de base la. Buñ la yaree, noo waxee rek sa yar def ciy feeñ.
Def ci feeñ, c'est vrai.
Nit mun nga wax ba pare, doo insolent. Nit mun nga wax ba pare, doo vulgaire. Nit mun nga wax ba pare, doo saaga. Nit mun nga wax ba pare te doo am kenn koo xamante ne wax nga ko lu ko metti. Communication nag dafa am ouverture te esprit de partage la. Mën nañ bañ a déggoo ci kàddu, mais ça veut pas dire qu'on est des ennemis. Non, non. Même kër sax mën na bañ a déggoo kàddu, mais terewul kër gi noo ko bokk. Nous sommes pas des ennemis. Kon doonu war a am un esprit de dépassement, defar suñu réew, am yenn comportement yu positif yi, ngir aussi tamit régime bi fi nekk, liggéey bu ñu mën a liggéey, population bi am lu ñu ci complété, nu mën cee am résultat bu am solo. Pour man waa bu positif, parce que bu régime bi defee lii, population bi ñoo accompagner ko, bu boobaa résultat rek mooy feeñ.
Mooy feeñ.
Te man foofu laay invité gars yi vraiment nu jàppale état bi, nu soutenir bu baax a baax vraiment ce régime là, di def appel à tous les patriotes, ah donc Pastef les patriotes, vraiment en tout cas jàpp leen mu dëgër, jàpp te bàyyi, gumba tëx lu focus.
Focus. Xale yi naan focus.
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 Am na ñoo xamante ni que loolu moo leen di gaañ. Fii kenn mënu fee Sonko Sonko lu ba nekk fi Ousmane Sonko, kenn mënu fee ñàng ñàngulu ba mel ni Ousmane Sonko.
Am na parti yu bees yu génn de.
Ma ni oui, ma bu ma bul yàq sama wax. Parti, xam nga parti.
Am na
Pas yan parti, yan parti yi bees?
Waa Ndakaaru créé nañ parti.
Bàyyi leen ci li ngeen ne.
Bàyyi leen seen xel mi ngeen di fooyee.
Ablaye, parti bees yu génn.
Ma ni bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooyee. Bari gis nga dëkk bi, Boubacar, bu Yàlla ne waaw nga ni déet.
Da ngay sonn de.
Dox leen nu dem nga xool. Xam nga seetaan a dàq ci ndaje.
Moo dàq ci daje.
Waxoon na leen ko ci élection municipale yi. Ngeen bañ ne da ngeen di bañ. Élection présidentielle yi ñëw, nu waxaat leen ko. Ngeen bañ. Élection législative yi ñëw it, ngeen bañ, nu defal leen bagage. Waa léegi continuer leen rek. Bu ngeen sonnul du nu sonn, bu ngeen tàyyiwul du nu tàyyi. Ñun ak yéen ba 2050.
I.
Mais looloo fi ne.
Kon daal du may du jeex.
Mooy yow. Ma ni xam leen ni ñun ak yéen ba 2050 bañu ni ci dara. Bu ngeen dawul duñ dem, duñ daw. Bu ngeen waxee nu génn. Lu ngeen bu ngeen tëggee nu tulli, lu ngeen lal nu lalli ko. Ba pare nag suñu état dana wax dem leen liggéey te bàyyi gars yi ak ñun.
Te bàyyi gars yi.
Non, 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 état bi bu leen ci dugal. Gars yi nañ job. Peuple bi nañ amal affaire. Non, peuple bi. Au fait nañ amal affaire.
Kii invité c'est bon.
Peuple bi nañ amal affaire. Peuple bi moom nañu amal affaire. Te peuple bi nag mooy régler problème.
Mooy régler problème. Mais taalibi Serigne Saliou bi, màggal gi teru na, xam naa ni foofu la ñuy tëjee, di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaan ci barki sa sang bu tedd, parce que ñu ngi ñëw sa bunt nga fekk fi Serigne Saliou. Nataal bu am solo. Sa diggante ak Serigne Saliou dafa mel dafa doy waar.
Bu ci dugg, bu ci dugg, bu ci dugg, bu ci dugg.
Non, diggante bu doy waar la, parce que nataal bi ñu fi gis nii, xam nañ ni kii am na lu mu def ci yow.
Man ci kii laa jébbalu directement, jëmm ji.
Ndeysaan.
Kii yàgg naa téye sama loxo yi di ma ñaanal. Serigne Saliou Mbacke téye na sama loxo bi, bind si. Ku xam Serigne Saliou ak ni muy ziyaare, xam ni moom day bind si sa loxo.
Ndeysaan.
Man bind na sama loxo lu du benn, du ñaar, du ñett. Yàgg na ma jox addiye. Kun fa yàkkun.
Ndeysaan.
Nañ yem foofu rek.
Kun fa yakun, àdduna kun fa yakun, li nga wax dafa diis.
Addiye.
Kun fa yakun.
Kun fa yàkkun, su ma ko waxee, mooy suufam su barke soosu mu lay jox.
Ndeysaan. Oh.
Serigne Saliou yàgg na ma ko jox. Comme man am naa, xam naa ne ma am naa lu ma am.
Lan nga dul fàtte Serigne Saliou?
Non, bu ma indi problème waaye non, non, non.
Dama lay Parce que xam nga dañ jëm ci màggal, parce que màggal dafa am solo, te ku ne xam na màggal taxawaay bu Serigne Saliou am, te yow tamit dafa am taxawaay bu am solo boo xamante ni am nga ko ci.
Man mënu ma wax Serigne Saliou lu bëri moo tax.
Ndax lan?
Parce que Mais su ma waxee Serigne Saliou tout lu bëri tuuti rek, daf may daaneel, te loolu laay bañ.
Fi ngeen jaar.
Bëgg naa wax ak gars yi ba mu jeex. Te vraiment.
Non, dañ nekk ci weeru tedd, weeru safar. Ku ci tuur xewal sax mbégte la, mbégte mi la.
D'accord. D'accord, mais bugguma ko di ko defee nii. Man damay toog man kese.
Non, mbégte mi la Parce que
Damay toog man kese. Ma jooy man dong, ma kontaan ci Serigne Saliou Mbacké. Wala may déglu ay waxam sax di jooy.
Ndeysaan.
Mais loolu, mais damay bëgg moom sama bopp. J'aime pas tout ce que je fais wala soit damay dund ak sang bu baax bi. Damay def damay ni gis wala pour xool leen ma. Je veux pas. Dama koy dund intérieurement. Mais jëmm ju tedd jooju, mënumaa wax ci moom lu bëri.
Non, du wax, mais dañ nekk ci weer woo xam ne looñ ci may rek dañuy jël, parce que xam nga looñ ci may dañuy jël, parce que ku ne xam na ndawi Serigne Saliou yi, am na ñoo xam ne bëgg nañ la ndax Serigne Saliou Mbacke lañ la toppee.
Sarax ma rek, Boubacar. Moo jar a bëgg ndax mooy Serigne Touba.
Ndeysaan.
Serigne Saliou kenn la fi te dootul ñaar.
Oh.
Kenn la fi te dootul ñaar. Mooy caatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moo mujj ci jamono. Moom njaboot gi. Bàyyil noonu waaye.
Moom njaboot gi, moom njaboot gi, parce que moom ki nga xamante ni moom lañ moom la moom njaboot gi, parce que gis nañ ci.
Bàyyil mu sedd.
Non, foofu parce que man dama am ay mbokk Serigne taalibe Serigne Saliou Mbacke, parce que ku ne xamoon ne digganteem ak ndaw ñi, te yow it dafa mel ni yow ak ndaw ñi da ngeen am complicité.
Barke Borom Touba, bàyyil noonu. Waaw, dañu bëgg sang bu tedd bi rek.
Ndeysaan.
Boole woon ko ak dara, jaxase woon ko ak dara.
Ndeysaan.
Serigne Saliou, Yàlla moo dogal ci.
Ci
Bàyyil noonu waay, sax ma waay tamit, non, bàyyil noonu, bàyyil noonu waay.
Oh. Sidaat la jóg na dem, mënul maîtriser boppam ci ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Mbacke, borom njurul, borom jàppandal, borom xabaan, borom daaray njoowaan ga ca ronu xay ga, yaakaari Cheikh Béthio Thioune ji ma nga noonu. Sidaat a ngi noonu, ah, mënul téye boppam, jug na, parce que buy wax ci Sëñ Saliou day waxee ak yëg-yëg. Ñu nekk ci weer wu tedd, weer woo xamante ni weeru safar la, weer woo xamante ni bu teroo képp ku ci nekk fu Baye Fall nekk yaa ngi koy waaj bu baax a baax. Di ci jaajëfal Baye Fall yëpp, di leen wax ni ba yeneen i programme incha Allah ñu ànd ci ak yéen ak Sans Limites TV.